Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Tey ñi ngi seet si jàmbaar, borom xam-xam. Gis ngeen ci wetu maamam la toog, muy dofu maam Khalifa Niass, di sëtu maam Khalifa Niass. Mais tey yi ñu war a waxtaanee bokk na ci point bi nga xamante ni ku ne gis na audio Bougane Gueye Dany bi génn, mu nekk loo xamante ni jaaxal na nit ñi, danañ ci dugg.
Alaaji dégg na ngeen def.
Équipe nationale.
May ma rek dégg. Dafa am lu yéeme loo xam ne lu ma métti la. Ndax Bougane Gueye Dany warul wax di ma jëmale ay saaga man Cheikh Niass. Loolu daf maa métti ndax ba mu ne patriote yi rek maa ngi ca biir. Waroon naa xalaat ne Ousmane Sonko ay kilifa yu Yàlla baaxal ñoo koy tel tànk di ko ñaanal.
Bu ñu ci teelee dugg émission.
Ma tuuti dégg. Mer laay waxee tey. Yomb ma may mer. Te da ngaa commencé ci koo xam ne mi ngi nii sama gannaaw, mooy sama yaakaaru tey ak ëllëg. Danaa ci ñëw. Dana ma comprendre ndax lépp nu ma mer rek moom la. Moo ma safe àdduna te moo ma safe àllaaxira. Waaye na ma xaar tuuti rek, maam booy xaar ma tuuti ma wax ak Bougane mi. Bougane Gueye, damaa bëgg a xam moom de alaaji dégg alaaji Medoune. Bougane Gueye, lan mooy problème am ak patriote yi? Lan mooy problème am ak mu mën a nangu ndogalu Yàlla? Gis nga Ousmane Sonko bëri ko ci mbartal la puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Patriote yi bëri ko ci mbartal lañ, dañuy ànd ak kiy dem. Ñun ànduñoo ku demul, ànduñoo kuy toog. Ba mu ñëwee ñu bëgg koo boole ci yëf yi, xam ne bu ñu ko boole ci yëf yi du dem. Yàllaa ko rocc, rocci wuñ ko. Ni ko Yàlla roccee mooy yu ñàkk fayda la doon wax, loo xam ne ni ay sama drapeau bi bokku ci ay sama nangam. Bu ci drapeau bi bokkoon sax mooy dafa xal la. Yu ñàkk fayda yooyu na ko teeraate, na ko arrêté. Bu ma yëngal nag. Na ba Ousmane Sonko, c'est la première fois et la dernière fois ma koy waxat, du ma ko waxati, pare naa ci. Sonko mayu ma kenn ku ko laal, képp ku ko laal rek ma rëq sa ndigg ak koo mën a doon.
Sëñ bi, Sonko am na ñenn ñu ne yaa ko fal, am ñu ne bokk nga ci ñi ko fal, am ñu ne engagement yi nga xamante ni jëloon nga ko ci élection yi ne Sonko day fal te sa digganteeg moom du lii, mais 2024 la. Ñi ko wax bëri na, mais sëñ bi, seet laa bëggoon ñu dugg ci, taxaw tuuti andi ci li nga xamante ni mooy seetlu, parce que des fois tamit nga wax ma loo xamante ni bu ñu doxee ba yegg ca man damay yéemu. Xam naa seet di làmbatu wala seet di def li nga xamante ni mooy layam layam yi, mais dafa maam Khalifa li dansé ci sa seet mooy na nga ko waxee noonu lay amee. Doon nga ñaan, doon nga mbaax, waaye am na loo xamante ni yaakaar naa gëstu tamit ak jàng ci la bokk. Yan xeetu ñaan nga yor di ko utiliser ak ban xeetu ñaan moo ci gën a fort ba des fois sax nit ki woo la nga wax loo xamante ni daf koy yéem?
Alaaji dégg, dama ne nga bëgg Yàlla, Yàlla bëgg la moo ko gën. Man Yàlla moo ma bëggal sama bopp. Moo ma bëgg man, Yàlla moo ma bëggal boppam. Njëkk may juddu man, njëkk may juddu may gane si àdduna la sama waajur wu góor dugg xalwa gis Seex na Tijaani Serifil Fatimi, mu ne ko sa soxna dana am doom ju góor, bu juddee tuddee ma ko. Ma juddu am ay kilifa yoo xam ne dañuy ñëw sama waajur ne ko tuddee ma ko. Sama waajur mi ngi dund. Sama waajur dem ci Alaaji Omar, deuxième xalifa général wala troisième xalifa général bu maam Xalifa Ñas, ne ko sama soxna dafa am doom, dafa nekk jigéen, ma génn Cheikh na Tijaani, mu ne ma naa ko tuddee. Mu ne ko lu mu ëmb? Mu ne ko écho yi ba mu génnee jigéen la wax. Mu ne ko góor lay jur. Ma juddu di góor, mu tuddee ma Cheikh na Tijaani. Kon man du ma kuy lambatu, du ma ku ñu yóbbu vaar, du ma kuy fen naan Coupe d'Afrique bi dana ñëw te du ñëw, du ma kuy fen naan élection yi du am te dana am, du ma kuy fen, du ma kuy fen, du ma kuy fen. Sëriñ bu demee bay lambatu bay fen, na ba na fa na ñukk sëriñam gi. Bu dee baykat la, mu dem bàyyi ji. Su dee ambulant man la woon, mu dem continuer ji ko. Nañ bàyyi gaal gi ñi fi nekk ñu joow ko. Ñun suñ maam yi dañ fay nekkoon, génn fi ceddo yi, indi diine l'islam. Ñun lépp lu ñuy def ci alquran lañ koy def. Duñ fitis, duñ def lu bon, duñ wax lu bon, xamuñ ko, jànguñ ko, mënuñ ko. Ñun liñ xam mooy lu ñu fi góor gi bàyyil, muy alquranul karim ak cër ci Cheikh na Tidiane yi. Na am mu am, du am du am.
Waaye seet.
Seet, déggoo li ma la wax, dégg daaj. Man nit day ñëw ne tell ci néeg bi, balaa seetlu ma ne maanaam damay dem ba parfois sama njaboot gi dañ may okk, ndax li may wax ci nit ki danaan bëri dugg ci néeg bi rek, balaa wax soxlaa ma ne ko ah yow de nangam la indi, nangam ak nangam, commencé ko wax ay jafe-jafe ba nga xam ne njaboot gi dañ may commencé okk. Am na loo xam ne du seet, dafa am luy dikk di ma wax rek may wax. Lu lépp lañ mën a wax ci télé nag.
Mais kon ay jinne nga yor xanaa?
Déggoo ma ne la buñ la jinne lew nañu seen ko moom feneen moom ko ku ko am da ngaa abbaani yeggalil feneen dégg daaj foo bëgg ma faa sori.
Mbirum samp nekk lu jafe, mbirum samp nekk loo xamante ni yenn sëriñ si bokk na ci li ñu tëlee. Nga ne ma des fois ma fekk nit ci benn yóbbu ko ci 100. Nga ne sëriñ dëgg bala moo mën a ñaan day maîtriser li nga xamante ni mooy biddiw ak xel mu nujum, ba xam nit ki fan la aajoom toll ak nit ki fan la tawatam toll, ba mën koo saafara. Mbirum samp ñu dugg ci andi ci leer.
Xam nga dégg sa réew mi dafa neex. Neex gim neex, buñ ko doon dogot dogot di ko jox nit ñi, duñ ci doyal ndax neex gim neex. Réew mi maanaam kuy am lu la naqari da nga amul connexion, ndax sëriñ si ki taxaw fii naan dañuy sampaate, ñoom ñoo war a dem ñu samp leen. Sëriñ si taxaw naan mën nañoo faj ngóor, dañoo yomb ba yàqu. Ñu ci ëpp.
Sëriñ si taxaw naan bayra, yow bayra goo xam ne bët bu set yaa ngi wurri wurri ci télé yi di fen, bët bu set yaa ngi njëkkalante, bët bu set yaa ngi wax loo xam ne sa yoon nekku ci, ñu la yóbbu ay vaar. Yow yaa war a uti bayre. Waaye may ma tuuti ci wàllu samp gi nga ma laaj, ci laay ñëw fee. Maanaam jamono jii nii, xam nga jamono juñ toll, jamono yu sëmbaxloo, kum neex daw dugg ci làng gi te dara xamuñ ko. Waaye 2021 bañ cay dugg laa ne la yëngal naa Ismaila Asam boo xam ne nii bépp sëriñ boo xam ne nii ñaan Yàlla taxulaa jug, da ngaa dugg pour saboter yëf yi, danaa la génn vaar. Dem leen seen émission yi ngeen xoole ji ko ba ma leen koy wax ne leen góor ga jógee na Saalum ñëw na, ànd naag ndigal ñëw naa, maay samp maay sempi. Loolu nag buñ ko waxee waxuñ ko ngir lan, ngir rëyu, ndax Alxuraan def ne la in zakartum la azidannakum, sant leen may dolli. Sant googu ci la ñuy ñëw. Soo maam Xalifa ne tahaddusan bi nahmatil wahaabi bi rahmi an fil munkiril murtaabi, ba muy tontu Ibnu Mayaaba ca xasidaam bu tedd ba. Kon ñun liñ man moom ko dañ ko gis nga, maanaam sëriñ nañ ñëw ma dimbale leen ngir Yàlla, ñu mën a dimbale waate, nañ ñaanal nit ñi ñu muy nangu, nañuy téye kurus, nañuy toog ci sijaada, nañ bàyyi nit ñi ñuy arnaqué di leen nax. Sëriñ bu demee ba nga xam ne dañ koy xaar ci ñaan Yàlla, muy samp boppam sax mënu ko, ne mën naa samp nit ki. Man lépp lu ma sampi ku ko sempi dee. Lépp lu ma samp man Cheikh Tidiane Niass ku ko sempi dee. Nee naa la Alaaji Abdoulaye Niass mooy sama maam. Mu taawloo góor gu sell gu tedd gii ci sama gannaaw muy xalifatul Haaji Mouhamad Niass. Mu am lu kenn amul ci réew mi. Moo tudd Mouhamad. Yaayam tudd Amina. Baayam tudd Abdallah. Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam donga ko amoon, moom mooy ñaareel bi. Soo ko xamul ma ne la mooy waajuru Sidi Lamine Niass mi nga xam ne moo tàqal dëgg ak fen. Soo ko xamul ne ma xam-xam nag kum ci maamook, ma ne la mooy maamu Oustaz Hady Niass mi nga xam ne ñoom nangul nañ ko tamit sama waajur. Soo ko xamul nag ba maanaam ba yooyu yëpp terre à terre, ma ne la mooy sama maam man mii nga xam ne maay def di dindi. Ba jël sama bopp tuddee ko, ma ne ko maanaam yow la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ana Xaadimu Rasuul, may mi ndaanu yonent bi. Tey damaa ñëw man tamit ne la man maay sa dof bi yow.
Maam Khalifa.
Kii.
Sëñ bi, fan yi gis nañ ne jamono ji borom xam-xam yi ci internet bi ñi ngi coowoo di xeexoo ñenn ñi, ba am na sax ñoo xamante ni dégg naa ñi ngi yóbbante gendarmerie.
Borom xam-xam du coow du xuloo. Man ku man Cheikh Niass, ku ma tooñ ma duma la. Ak koo mën a doon nag, boo si gannaaw koo làqu bala ma laa duma sa ka nga làqu laay xëcc duma ko ba pare soog di la duma yow. Làqul ci gannaaw ku la neex, ka nga làqu yow ak ku mën a doon dama koy làqarti ca kooko mo kooko nga làqu yow yaakaar ca moom, moom laay làqarti duma kooko ba pare soog di la duma yow.
Ci zaahir wala ci baatin?
Waaye man lu may dox di xeex ay zaahir, sëriñ li muy dox di xeex di dóorante te yor lu dàq dóorante muy naasiril xaq bil xaq gi. Man lu may dox di xeex, lu may dox di yóbbuwaate ay police, lu may dox di pelante, ñàkk fayda dafa weesu loolu. Waaye nag xam nga lu waral loolu? Ànd gu dul dëgg bu yàggee mu feeñ. Nit kilifa sëriñ da ngaa war a xam sa bopp. Waru may ma tuuti dégg bu ma dagg. Da ngaa war a xam sa bopp, da ngaa war a xam yaay kan, da ngaa war a xam li ngay jar, da ngaa war a xam sa valeur. Waaye sëriñ boo xam ne topp ci gannaaw sëriñ waddi waddi yeddi yeddi baddi baddi goo xam ne amul benn njëriñ, ba pare nga tagg ko tey xas ko suba, loolu dafa mën a nekk. Man du ma ragal kenn gannaawam. Nit koy ragal gannaawam rek moo la ëpp baatin. Ñoom ñooñu ku ci jaaxle guddi mu leen di neex ak mu leen di naqadi, maay régler solution yi. Da nga may oo téléphone, sëriñ Cheikh dafa maam xalifa nangam, ma ne la ku ci laal turu Yàlla boo xam ne doo mën a jàll fa nga jëm sax maa lay jàllarti. Waxuma la ak nag taxaw di xuloo ci ay télé nangam. Sëriñ bu demee bay xuloo, luñ ko war a wax? Luñ ko war a wax? Ñeneen am nañ ay baatin, ñi ngi taxaw di faj soxlay jaam. Jaam ñi nag maa ngi leen di wax ne nañ yeewu nag, ñu xool fii. Sëriñ buy dem ay police di yéeg ko wàcc ak moromu sëriñam man ta régler problème am. Soo amee problème police ñoo ne ko damaa bëgg nga saafara ko, su la waxee mën naa ci dara day kàcc, ndax bu mënoon dara du dem police.
Nit tamit bu la nëbbee boppam ngay ànd ak moom, est-ce que bu demee ba wan la boppam am nga droit bàyyi ko tamit?
Olof Njaay nee na lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ndoxaan ma dañ koo fayut. Diggante bi nu am na lu ca nuyoo woon ba am na sëriñ buñ fa jotee woon ak du ma jaar ci tur. Ñoom ñaar ñooña ñu tey di yéeg police ka wàcc toog ci plateau di xas sëriñ booba. Ñoom ñaar ñooña. Waaw, toog plateau Feeling Dakar dama koy tudd. Di xas sëriñ booba, sëriñ booba toog muñ ko. Te ñoom ñaar ñooñu ñoo àndoon tey bu ñu yéeg police ka wàcc la ana seen noonu lu ñuy wax. Li ma gën a métti dañ naan sëriñ si, sëriñ si, loolu moo ma gën a métti ci àdduna bi. Sëriñ si, sëriñ dana ñàkk xam baasin mi mara lif laam laam asaqel lif laam ra xaalonko mim lif gaaj ñu ra lif laam buñ ma tax a wax waaye lif laam ra xaalonko yaa mim. Sëriñ dana ko ñàkk xam. Ñoom xamuñ dara, gappandikuñ ci daara ji tous xamuñ ko. Buñ ñëwee di arnaque nañ damay faj naangam, damay faj nangam, damay faj nangam. Koo ci gis moo raw supame. Dana solo 177 yére dana ko solo. Tàngoor a nga koy xaw a rey, booy a nga koy xaw a rey. Ah, boo jógee damay faj hémorroïde, damay faj ndoxam siti, damay faj kama. Te yow maanaam kenn ku ci nekk say jabar ñu ngi may appel naan ma diw dafa yomb faj ko.
Ndoxum siti, ndoxum siti.
Waaye bu ma laaj xam-xam yu ndaw yi laaj ma leen.
Déet, mais sëñ bi, ndoxum siti nag.
Loolu du ma ci tontu, gone yu ndaw yi ci kër gi ñëw.
Mais jàngoro la joo xamante ni lu sonal jaam ñi la. Yow ci ñaata jour ngay faj ndoxum siti?
Waaye loolu gone yu ndaw sama doom yi, sama doom yi mujjee judd ñoo koy faj, nga am ndoxam siti.
Léegi nopp nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme la, ndax sëñ bi mën ngaa jàpp nit ki Nopp ko ba loo ko sant mu def ko. Nopp nit ku ñuul yomb na, mais jàpp tubaab moo jafe.
Sëriñ su la jombalal nopp ci biir sëriñ si, boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg, da ngay fen. Sëriñ su la yombalal nopp mukk. Yàlla lim bind yëpp, lim ci gën a bëgg doomu aadama, wala xadd karam naa bani aadama wa amal naa fil barri wal baxri la wax. Maanaam bëgg naa la ñoŋeel la ci géej yi ak jéeri jéeg lépp, lépp loo bëgg, possibilité boo bëgg ci yooyu am ko. Ci biir loolu nga bëgg yëpp nag, nga ne bëgg ngaa jël xolu doomu aadama boole ko xolu doomu aadama bii nii. Mu ñëw, nit ñëw tey rek nga ne ko jox ma ab fukki. Man nopp ku ma ci joxul 30,000 defalu ma la ko, ak koo mën a doon. 30,000 ku ko mënul teg ci taabul jox ma ko ne ma am damaa bëgg diw ak diw man nga noobal ma ko, defaluma la ko. Nekkal ku la neex, nekkal sax doomu président. Nopp sëriñ bu la ko dàq moo la dàq tee kurus adat tur, dagg tur yi, wàcce ko, xam lim jàpp, liggéey ko limab qahaar wala limab fa buyta lazi kafara, toog ko toogaay bu yàgg, dagg xawaati mu falaa tale mu wala mu an allahuma yaa batuta saxtan, teg ko ci aliwa xànjar di ko sikkar. Loolu nga ne loolu nga ñëw dama ci jox 5000, 20, 5000, 10,000, loo xam ne su ma xëyee sama ndox naan sama matu ko.
Yow mën ngaa jàpp tubaab.
Waaye man maa mën a jàpp président nga ma tubaab. Dégg dégg dégg, kii laa yaakaar. Ay waay, dégg bu ma jooyloo, kii laa yaakaar di. Kii kan moo koy yaakaar muy tas sa yaakaar? Waa ji ko koy yaakaar muy tas sa yaakaar, loolu laa lay laaj. Jëmm ji nga xam ne mooy waajuru Sidi Lamine Niass, kii nga xam ne mbooleem lu mu njaboote barke nañ, kii nga xam ne képp ku ko xam barke nga, kii nga xam ne Ibnu Mayaaba ba mu duggee ci réew mi bëgg a salfaañi tarixa tijaan moo taxawoon tontu ko, kii nga xam ne mbooleem ay doomam duñ wax ñu leen di weddi, ku ko ci def rek xamoo sa bopp, kii nga xam ne mbooleem ay sëtam xam-xam buñ ko tegoon ku bu xam-xam buñ ko tegoon ci réew mii, buñ ca nekkut p duñ ca nekk deux. Waa kii nag dégg kum cuub ku ne sa couleur ut ak yeneen couleur yi.
Dégg naa jaaro dëgg, jaaro piir, jaaro bu leer bi sa kër maam la bàyyi ko.
Ma ne am na sëriñ bu ko fi waxoon, nee na sa kere jaaro maa ngi ko jëlee lew na ñeseen. Ma ne ko juumoo, la la ko wax loo it xamoo ko. Taal nit maanaam mu nekk milliardaire, millionnaire, adduna bi yëpp daw di ko wër si, nit ne ci jafe-jafe wala bayre wala wàllu kaaraange, jaaro bi di ànd ak ñett yooyu yëpp, mooy bayre, kaaraange, wërsëg li doomu aadama di xëy di ko uti chaque jour. Kooku lew na ñeseen la dëxëñu. Gannaaw ba mu dëxëñoo lew na ñeseen, Alaaji Abdoulaye Niass jël ko séddale ko ñenn ci ay njabootam wala séddale ko njabootam gépp. Bi mu ko séddalee njabootam gépp, kii taawam xalifatul xaaji Mouhamad Niass séddale ko mboolee mi doomam. Doomam yooyu sama maam bi jur sama woy jur bokk ca, muy Alaaji Babacar borom jinne yi. Kooko jël ko séddale ko mbooloo mi doomam, sama woy jur jël ko yot ma ko, man may sëfi problème mu jaam ñi. Jaaro kuñ ko jox ci réew mii ku dul man ma tamponné ko, ku la ko jox boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg, wérut. Ubbil jaaro bi nga xool lañ ca def ci biir.
Sëñ bi, équipe nationale bu Sénégal ay gaynde lañu, mais gaynde yoo xamante ni dañuy rëbbi, mais bu ñu ñëwee duñu àndaale ndawal. Gaynde yi da daan rëbbi di andi ndawal, mais gaynde yi saa suñu rëbbee rek bu ñu ñëwee dañuy sooy. Mais ren
ñu ngi indi ndawal fan yi ñu ngi indi ndawal.
Loolu mooy coupe, sëñ bi.
Waa déet, ndawal mooy victoire.
Ndawal coupe la ñu soxla.
Coupe mooy suur, dañoo suuragut waaye ñu ngi lekk.
Coupe la ñu bëgg ñun.
Merci, jërëjëf. Xam nga coupe bi lu ko fi téye, sëriñ su mën a kàcc, mën a fen ji ñoo fi téye. Maa ko wax man sëriñ Cheikh Tidiane, ku ma ñeme taxawal, taxawal weddi ma, ma lakk sa lu bon ak koo mën a doon.
Fan yii xeexu baatin ngeen xewal daal.
Man moom nga xewal. Ñay xewal kan mooy dem police di yëg ko wàcc di xewal xeexu baatin?
Kon ñooñu amuñu baatin nga bëgg a wax.
Buñ ko amee wane wuñ ko de. Man danga ma tooñ nekk sama moromu sëriñ, may dem ak yow ci baatin, ma lay jàpp duma la ba say mbokk diri la ñëw indil ma la sëñ ne ma sëñ bi jéggalu ko, jéggalu ko. Man ma dëkk lew nañu seen fa baatin wulee ñaay. Danaa taxaw di kii dégg. Dama am lu ma métti ci réew mi. Maa ngi lancé sama mbokki sëriñ si ñiy ooyee seen bopp sëriñ lañ te duñ sëriñ, bëgg buzz, nekk ci réseaux sociaux yi di fen. Yow naka ngay la sa équipe di jigéen di football yi dégg nga ne yow sénégalais nga, citoyen nga, carte d'identité nationale sénégalais nga yor, nga taxaw ne réew mi du dem quart de finale.
Am na koo xam loolu.
Ba mu ko waxee, ba mu semaine bi mu ko waxee, ci laa toog fii sama xale bi ne ko barke yonentu Yàlla Muhammad la Yàlla may woon bu dañul, danaa ñaan ba génn boîte vocale ndax kii fen. Sama yoon nekkul ci affaire max, waaye dana gis nga max bi passé. Sama xale bi nekk sama kër mooy sama seede. Photo yaa ngi noonu, danaa ko jox Médoune su la neexee mu dugal ko. Damaa dem man Serigne Cheikh Tidiane Niass, gàmm gu ñuy wax gàmmu Kuccey gu Sidi Lamine Niass daan def. Bi ma jógee Kuccey ñëw tëdd sama néeg, diggante fajar ak bët set, ma gént Aliou Cissé, capitaine équipe nationale Sénégal ba woon, sol maillot Sénégal 6, takk capitaine comme nañ ko daan defee. Capitaine baa ngi nekk vert jaune rouge, am tuuti deret ju takk ci capitaine bi. Mu téye benn bëy bu ñuul, ñëw ba sama buntu kër ne ma am ñaanal ma ci maxi buñ jëm. Xaw ma woon ne Sénégal ay football sax. Bi ma xëyee am sama benn buntu kër papa bu ma toog, ci laa déggee ne maxi bi tey la. Ma taal sama vélo immédiatement dem daral jënd bëy bu ñuul, rey ko, xadat tur yi, saam ko, saraxe ko. Gis nga ñi man duñ wax.
Ñun dañuy gis lu dul ñëw, ñu xool ñenn ñi nga xam ne dañuy nekk ci télé yi, télé yu mag yi sax, ne leen Sénégal day door tey 3-1 wala day door tey 1-0 wala nii lay demee, te duñ ko wax publiquement. Ñooñu, xam nga lu tax ñuy def loolu? Dégg ma tëjee foofu, dañuy wan sëriñ si ne leen sëriñ duñ ko jàppee ci xam, maanaam wax lu ñëwagul rek du noonu. Faalun lima yurit, Yàlla dara safu ko. Ku dara safut nag toog ci place am daf laa warut. Sëriñ si nañ dem jaamu ji Yàlla, nañ téye kurus, nañ ñaanal équipe bi. Waaye nag équipe bi it nañ mel ni 2002, nañ am jom. Nañ am jom. Jom mooy football. Football bii ma gis léegi du ay professionnel ak fii laa nekk ak faa laa nekk. Nañ am jom. Nañ am jom. Ñu fas yéenee teral ñu. Ñu fas yéenee fomp ronka ñu ndaw ñi nga xam ne jooyoon nañ 2000, jooy 2002 ngir coupe ñëw ci réew mi. Waaye nag dama ne atam ren mi at mu am yaakaar la. Yaakaar nag ñaar mooy am, mu am wala mu bañ a am. Yàlla moomam bu amee, bu amul Yàllaa ko moom. Ñun ñaan rek lañ man. Waaye ba Yewwi Askan Wi yeewee mbooleem politiciens yi la yeewi waale équipe nationale du Sénégal.
Imaam yi tamit, président de la République Macky Sall recevoir na leen, mais am na ay wax yu fa jiboon. Am na ñenn ñu génn di ko rafetlu, mais am na ñu génn di ko ñaawlu. Yow la fa xewoon, ban jàngat nga ci?
Ñàkk jom rek, ñàkk jom, ñàkk jom daal weesuwul. Yow nga ne kilifa nga, yow nga ne am na looy représenté ci réew mi, dem toog ak président de la République, mu lay wax ay problème am te waxul la problème mu l'islam, fa la ñàkk jom yem. Man am na ñoo xam ne wax ci ñoom sax, maanaam jël paaka rek jëm sama bopp daf ma koy gënal. Ndax nooy toogee ñuy xeex borom ñaari tur yi, yow nga toog ne xujji ni muus mu tawte, ah, kii wax la li mu bëgg yëpp ba pare, yow yaa ngi oo nit ñi, doo leen oo ci dialogue, oo leen ci diine. Ñi oo la ne la waaw, c'est-à-dire man maa gagné élection yi fii, maa gagné fa. Yow mairie boo xam ne budget 100 000 francs, da nga ko yemaleeg mairie Dakar. Bu ko neexee gagné ci àll bi, àll bi kay moo ko gagné, waaye àll bi lu ban njëriñ la ko mën a amal? Yëf yi Dakar ak Thiès la ak feneen fu dul foofu. Kaolack gam daan gagné sax gagné wu ko. Kon kay yëf yi du noonu. Yëf yi lim doon mooy ñi koy nax toog ci wetam naan ko waaw mbir mi yow la, président yaa fi nekk, ñooñu nañ ko ba mu génn liggéey. Nañ ko ba mu génn xam takk meew yi ci bitig bi yi ñuy jaayee juróom. Nañ ko ba mu génn gis ba toxo yi. Nañ ko génn bàyyi ba mu génn gis circulation bi ci tali bi. Nañ ko bàyyi mu génn gis ambulant yi ci kaw tali bi. Nañ ko bàyyi mu génn tukki international gis moodu moodu la ñuy def ci àll ba ngir mu mën a sauver, mu mën a soutenir réewam. Loolu la ñu xaar ci moom. Imaam yooyu moom turu imaam lañ yore, waaye duñ dara. Ñoom ñoo fi waxoon Diop Sarr, Diouf Sarr day jël maire bi. Ñoom ñu war leen a vaar, vaaruñ leen, ñuy sonal nit ñi fii nii.
Lii lan la? Lii lan la?
Lii garabu ngóoral la. Kii mooy tey mu neex. Kii mooy tey mu neex. Waaye dégg kii baal di ma ko laaj, kii laajoon nga ma ko fi ne ma bu ndaw bi, ma ne la bu ndaw bii, dégg nga ne ma waaw, ma ne la kum téye ku ne nga xam ne ndaw amut.
Xëpp ndox moo ko tax a jóg lii.
Kii Alaaji dégg kii dégg bàyyil noonu. Yow da nga maa bëgg a yëngal te bu ma yëngal dégg man bëggumaa yëngu parce que bu ma yëngatoo rek àdduna yëngu. Kii daal mooy tey mu neex. Tey mu neex nag ku ne xam na ko. Góor daal liñ koy doyee mooy lan? Dëgër këcc la ñuy doyee góor. Góor daal boobu mënta am juróom bu 30 minutes ci kaw jigéen première jëflante, dama nga xool sa bopp, da ngaa feebar.
Lii loo ko mooñee?
Kii nag mooy cangat gi nga xam ni moom nga dégg bitim réew ñëpp di ko wax. Kii nit du ko sangoo mukk dégg te ubbeekoo. Barke yonentu Yàlla Muhammad. Nit di ko sangoo mukk te ubbeekoo. Ubbeeku yi mooy kii, mooy fatxul akbar, ubbeeku gu mag gi mooy kii. Kii lii du ma ko passé ak nit lii. Lii du ma ci ak dama cee nay. Kii ut mi at la. At nawet ba nawet wàcc nga koy wër ci ay garab yu uutee, di ko weer ci ker, doo ko weer ci naaj ba mbow ak nawet kii bi nu mu uutee. Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, du ma ci passé lii.
Lii tuuti na de.
Bëri na nga naan tuuti, lii bëri yow wallaahi dégg yow yëgoo li xew.
Ñaata fan la koy sangoo?
Kii 3 fan la. 3 fan boo ubbeeku ñoo ma delloo la sa alal, loo ma mënti jox ma delloo la ko, yóbbu ma fu la neex.
Ñi nekk bitim réew bu ñu ko bëggee?
Bu ñu ko bëggee def ni ñu ne ci réew mi ni ñuy def rek, oote téléphone rek. Man na ku nekk day jot la, waaye boo ma jotee rek sa aajo faju. Nee naa du ma sëriñu njalaxaan, déedéet. Man li ma xam dama koo jàng, man ko maîtriser ko ba pare nag. Ci biir loolu la ñu suqat ma, diggat ma, rëgëj ma, téye ma, tette ma.
Dafa Maam Khalifa, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Mooy sëriñ si nañ dem jaamu ji Yàlla, nañ yërëm nit ñi. Moodu moodu yi ngi xaw a dee, ñi ci réew mi ngi xaw a dee. Bi ci desit mooy di ñaanal Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, Yàlla defal ko jàmm, defal ko mboolem ku ko yéene jàmm. Képp ku ko yéene wut jàmm nag, ci safaan rek ngay dëkk. Képp kuy tontanteeg moom it, safaan ngay dëkk. Kooku la Yàllaa ko defal, nañ ko nangu. Li Yàlla may nit ki nag, nangul ko ko dafa war. Bi may tëjee ba tëjee mooy ku aajoom narta faju, boo yoroon ni milliard waaxu jëm ci sama Yàlla boo yegg si. Parce que gàccaay docteur mooy kam opéré woon dee na, gàccaay sëriñ mooy xamul dara. Yàlla nañu si Yàlla musal te Yàlla musal nañu ci. Bi ci desit mooy képp ko aajoom nar a faju, boo waaxoo jëm si ñun yegg si. Boo yoroon dërëm sax, yëf yi daal neexut ba neexut, waaye imporo la. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi dafa Maam Khalifa waxtaanee.
Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njëriñ lañ, waaye lépp ngëneel la. Mbokk yi, xam-xam lu wóor la, xam-xam bu leer la. Nit ki nee naa la lémb sa xel mi, sa soxla yi ñoo koy ñuluk, sa jikko xamb ko, sa yéene sottal ko, sa jëf yàq ko, signalé ko nit ñi ñu xam li nga naar. Kii toog kii ci gannaaw mooy maamam. Maamam def na fi lu ne, maamam jëf na fi lu ne, maam Khalifa Niass. Mbokk yi, ñi xeetu secret yi ñu yor, ñi leen di fréquenté te bokk ci yenn kër, yeneen i kër yi bëri na. Waaye moom Yàlla dogal mu déggoo ak waajuram bu góor. Waajuram bu góor juru ko moom kese, waaye jox gi mu ko jox bopp, képp kuy doomi baayam rek nangul nga ko ko. Waaye mu génn nag dugg ci àll bi ak sous région bi, jàng xas, jàng nocci, jàng reen, jàng li nga xamante ni mooy fas, boole kook la mu doon doon ca kër maamam. Dofu maam Khalifa Niass la ñu seet si woon fii ci këram, doon waxtaanee xam-xam. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.